Kooku mooy sunu sang Muhammad. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak ci saxaabaam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, nanu fàttaliku wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boo nekkee ci àddina na nga mel ne ku tumuraanke wala ku ne ci aw yoon. Mbokk yi, nanu isaab sunu bopp lu njëkk ñuy isaab sunu mbooleem jëf yi, nañ ko màndaxe ci balance sariya. Lu ci dëppook sariya ñu sax ci, lu ci wuuteeg sariya ñu moytale ko, ñu moytale ko te tuub ko, te nu xam ne àllaaxira moo gën te mooy des. Te it nag àddina ji lu néew la te day jeex, te nag dunduk àddina gi ak waru rakk la. Mbokk yi, nanu jaamu Yàlla te sant ko ci xéewal yi nga xamee ne kenn ku nit ñun bu jéem a sant Yàlla wala jéem a takk xéewal yooyu munu ko. Kenn ku ne benn cër bi ne ci yow rek, xéewal ga la ci sunu borom defal mënu koo takk, mënu koo lim. Waxantuma laa nag xéewal gi mu la bindal yépp ci sa yaram, waxantuma laa nag xéewal gi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi ñëw ci ak yow, mi ngi ñëw ci yow waxtu wu ne. Mbokk yi, ki am xel, ki am tawféex, ki texe mooy kiy xalam te am settantal, di xalam ci lu weesu ba noppit di waaru ca ña ko jiitu woon. Mag ñu baax ñi jiitu woon de, ñoom dañoo yaakaaroon seen borom ba noppi ragal ko. Ñoom de daawuñu waru ci xéwalu Yàlla yi ak lu mu bari bari ci ñoom ak lu mu sax daawuñu ci waru, waaye daawuñu naagu ci yërmaane Yàlla bu ñu amul xéwal. Ñoom daal dañoo mel ne picc muy naaw ci ñaari laaf, yaakaaruñu woon ku dul seen borom, waaye ragaluñu woon ku dul seen borom. Mbokk yi, suñ borom day lënkale ci téere mu tedd bii di Alxuraan ab diggéem ak kum tëkkoom bari na lool ci Alxuraan. Suñ borom nee na: yow yonent bi, na nga xibaar sama jaam yi ne man Yàlla de jéggalaa kon laa, ku bari yërmaane la, waaye nag sama mbugal it lu metti la, lu tar la. Kon mbokk yi, nanu boole yaakaar Yàlla ak ragal ko, ragal mbugalam mi ba noppi nag ragal maanoom ga, tey séentu xéewalam ak yoolam. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali benn dénkaane bu Sëriñ Tuubaa dénkoon kenn ci mag ñi, dénkaane boo xam ni sëñ bi saa boole wesar ak way. Sëñ bi nag dénkoon ko kenn ci mag ñu baax ñi, muy Sëriñ Mahmoud Mbegere. Sëriñ Tuubaa seede woon na ci moom ne mi ngi bokk ci kummalul awliyaa yi, ci kuuyal wali yi. Sëriñ Tuubaa booloon ko ak Maam Cerno, waaye dénkaane ba la cay wesar ak way moo nekk nii. Dana ko li ma lay dénk daal yow sëñ Mahmoud mooy ragal Yàlla mu kawe bi ak topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ko maa ngi lay dénk nga sàmm sa mboolem cër yi, waaye maa ngi lay dénk nga baril jàng Alxuraan ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi lay dénk ngay dimbali ñu ñàkk ñi, di dimbali jirim yi, di dimbali miskin yi. Maa ngi lay dénk nga bari ak noppi ak farlu. Daan ne ko maa ngi lay nuyu, waaye maa ngi nuyu képp koo aju ci yow ci ay taalibe ak ñu dul ñoom. Loolu mooy wesar wi. Bu dee way mu ne ko alayka yaa Mahmudu bil iqbaali fi sirri wal jahri fi sil jilaali. Yow Mahmoud, maa ngi lay dénk na nga jublu Yàlla, Yàlla mi borom maa na nga ko jublu ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Njariñ ak lor ci moom képp lay jógee, njariñ ak lor du jóge ci mbindeef. Mu ne lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla mi ngi ci, bul ci ragal ku la yedd. Lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla mi ngi ci, bul ci ragal yeddeelu mbindeef yi. Mu ne ndax nit ñi buñ la gërëmee te Yàlla gërëmu la, loola amul la njariñ. Mu ne kon fahit an dhalika, kon bàyyil ngërëmal nit ñi, bul ko sàkku te sàkku ngërëmal Yàlla. Mu ne waaye wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu xasayta. Bu la Yàlla gërëmee tamit, képp ku la xalab wala gërëmu la, kooku ñàkk laa gërëmam googu du la wàññi dara. Mbokk yi, dénkaane bu am solo mi ngi nii, te mooy jublu Yàlla te xam ne njariñ ak lor ci Yàlla képp lay jóge. Lépp lu ngërëmal Yàlla nekk, bul ca ragal yeddee la fi mu defi, ndax ngërëmal Yàlla ba ko xasee am, képp ku la gërëmul wàññiwu la dara. Waaye nag booy sàkku ngërëmal mbindéef yi ba am merum Yàlla, ngërëmal mbindéef yi du la jariñ. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñuy di ko wax te di ko topp. Yàlla na Yàlla saxal xéewalam ci ñun ak teraangaam, te nañu musal ci mbugalam mu tar bi ci ngëneelam ak teraangaam. Yàlla nañu Yàlla jéggal, jéggal mbooleem jullit ñëpp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin Sayyidil awwalin wal axirin, salatan turdika wa tarda biha anna, amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.